Jaar def thème bu am solo lu mat a bàyyi xel. Yaakaar naa nit ñoo ngi doon wax, waaye moo ëpp solo ci bis bi. Lu mat a bàyyi xel, war ngeen jël seen biir noté. Moo tax ñu wax ni Maam Jaara waaw góor, soxna Fanta jaajëf, dem beeka baax neex am njariñ, jaajëfe yéen. Maam Jaara waaw góor, soxna Fanta jaajëf, dem beeka baax neex am njariñ, jaajëfe yéen. Wax ngeen ñu tey nan la julit war a meli. Fanta taxaw ndar keppe lool ubbil xol yi. Jawaabu soxna Penda Jóob mat na sëkk, wasiyatu Sëñ Murtada doy na sëkk. Yow mi laaj jàmbaar nga, waaw góor a yow, question yi baax na, tënki yu jaajëfa yow. Yow mi di laaj jàmbaar nga, waaw góor a yow, question yi baax na, tënki yu jaajëfa yow. Waaw kay, loolu laa si tënkoon. Léegi taalif ko bindoon moo nekk bii moom. Léegi laa ko bind fii ndax gis affaire bi damaa yéex a ñëw, moo tax maa ngi leen jégalu. Bii moom laa bindoon tey ma ñëw. Bis bii de tey bis la ci biir bis yi amoon fii ci Ngexoox, ngeen làq tey afnal funuun. Bis yi de tey bis la ci biir bis yii de tey bis la ci bis yii de tey bis la ci biir bis yi amoon fii ci Ngexoox, ngeen làq tey afnal funuun. Ñëwatuma ku nekk Mbuur mbaa sa gosaas ci xam-xam ak jàngat lu baax mbaa luy licence. Azhar Ngexoox de ñoo fi am 100%, tiitaru leen te jaayu leen, dox leen licence. Azhar Ngexoox ñoo fi am 100%, tiitaru leen te jaayu leen, dox leen licence. Jàppale waa saalis bi ak waa troisième, note yi ñu am tey jii de yéen mooy li leen di yéem. Mudir bi jàpp association ndaw yi andi leen ci biir école bi ngir ñu fat tawat ci yéen. Jooyatuma naxu mukk ngir Taif, bokk na fi li tax ma jóg ngir taalif. Jooyatuma naxu mukk ngir Taif, bokk na ci li tax ma jóg ngir taalif. Jooyatuma balaaxatu ngir Cheikhuna, man na ko, xam na ko, te moom mooy bëx junaa. Jooyatuma balaaxatu ngir Cheikhuna, man na ko, xam na ko, te moom mooy bëx junaa. Sarfoo ngi nii, man ngeen ko yéen, bu leen ko ba, ki ma si doy kenn la moo tudd ba. Sarfoo ngi nii, man ngeen ko yéen, bu leen ko ba, ki ma si doy kenn la moom moo tudd ba. Nit ñëpp xam na ni tey jii li xew ci kaw nu bi juxraafa tax fàllu taxaw ci dënnu bi. Nit ñëpp xam tey jii li xew ci kaw nu bi juxraafa tax fàllu taxaw ci dënnu bi. Taarixu mooy li ñuy xamal luy ay nujuum mutaari doog zuxratu cey yow yaay xakiim. Moodu Makan tax nañu am tey tarbiya, moo yor xadiis tarbiyatul madaniya. Moodu Makan tax nañu am tey tarbiya, moo yor xadiis tarbiyatul madaniya. Xawaari yu ki ñu ko xamal mooy Abdou Ba, werdi liif ayam faram yaa ko fi ba. Xawaari yu ki ñu ko xamal mooy Abdou Ba, werdi yu liif ayam faram yaa ko fi ba. Conjugaison vocabulaire xam nañu ko, saaxo ngi nii moo tax itam ñu fonk ko. Conjugaison vocabulaire xam nañu ko, saaxo ngi nii moo tax itam ñu fonk ko. Xam-xam bu yees te jafe lool moom mooy ulum. Xam-xam bu yees te jafe lool moom mooy ulum. Maam maa ko yor, dootuma gis ku mel ni moom. Jenn riyaat ñépp ko naw, moom mooy rijaal. Ñu ñépp a nangu xam-xamam, moom mooy kamaal. Yuusufa Jóob, Ustaasu Njaay, xam-xam bu wóor.
Waaw, dama bëgg ngeen ñëwoon ma joxul ma ko addiya.
Sopp Maam Cheikh Fall rek na ma ko ñëwal jox ko addiya.
Xam bu wóor moo leen tabax ñu nekk fii mel nii mudir. Youssou Diop, Oustaz Ndiaye, xam-xam bu wóor moo leen tabax ñu nekk fii mel nii mudir. Ibbu Jama. Mani Ibbu Jama moo ba Ibbu Jama mooy bëx junaa moom la ñu am. Oustaz Diba mooy Cheikhuna moom la ñu xam. Ibbu Jama mooy bëx junaa moom la ñu xam. Oustaz Diba mooy Cheikhuna moom la ñu am. Mani lii moom xam naa foo jëm xam ngeen ko. Fu góor taxaw ci mbedd wax ni mooy rijaal, jigéen a tax moo mën a bokk ahlul kamaal. Xam naa fu ma jëm de te mu saf sop. Mani fu góor taxaw ba mën a wax moom mooy rijaal, jigéen a tax mu mën a bokk ahlul kamaal. Xam naa fu ma jëm. Bu baaxee rek ñu dem. Seydaa yi nag ñoo jara way jaaraama jaaratulaahi ngeen ñuy bégal Mariama. Seydaa yi nag ñoo jara way jaaraama jaaratulaahi ki ñuy bégal mooy Fatima. Boo baax yaakaar naa Seydaa yi nag ñoo jara way jaaraama jaaratulaahi ki ñuy bégal mooy Fatima. Jaajëfa yéen, jaaraama yéen, kulluhumu tawfiqu rabbina al ali alayhimu. Maa leen fóot baax waa leen jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.